Bi neex na, mais nañuy bàyyi ñuy way. Moom day bëgg di way. Eumeu Sène, Tapha Tine a ngi nii nga jàkkaarloo ak moom. Barki démb dafa am yóbbante boo ko yóbbante woon, yóbbante ko staffam, mooy lam doon def, bu mu ci tere, bu mu ci bàyyi dara dara dara, nañ ko bàyyi ba arbitre sifflé mu dagg jéng yi dox ci sa kaw. Mu ngi ne jàkkaarloo ak yow, ndax wax jooju danga koy waxaat mu dégg ko, ak lan nga jublu ci Tapha Tine dox sa kaw?
Non, dama ne mbër kenn du ko changé loo may noonu. Gis nañ ko muy dagg jéngi yi di dox ci kaw gaa yi, mais mbër moom kenn du ko changé loo mëninam. Na ñëw ci mëninam rek, ñu ngi koy xaar, incha Allah.
Lan moo tax nga bëgg mu dox sa kaw?
Non, bëgg mu dox sama kaw, mëninam la kay. Yow yaa ma posé question boobu ne Tapha Tine arbitre sifflé mu dox sa kaw. Bari bu sifflé mu taxaw, looy def? Man ni kenn ko changé loo mëninam, kenn ko changé loo mëninam, te xam naa ne jour yi incha Allah dina ñëw.
Da ngay ñaan Yàlla sabab bàyyi ko mu def li mu doon def.
Non, déggoo ma de, wax dëgg la laaj.
Dégguma la, waxal mu leen.
Waaw, da nga ne ma arbitre bi sifflé Tapha Tine taxaw, looy wax, looy def? Man la nit kenn ko bàyyi loo mëninam, n'est-ce pas? Waaw, loolu la.
Da ngay dox ci kaw comme ni nga doon def ak li mu bëgg, ndax dina ko defal.
Lamine, maa ngi lay nuyu di ko nuyu. Arbitre bu soufflé ko fa bàyyi, loolu laa la mën a wax tout court quoi.
Arbitre sifflé moo fi bàyyi Eumeu Sène ni.
Moo ko fa bàyyi.
Eumeu Sène tontu gi nee na arbitre sifflé moo la fi bàyyi de.
Maa ngi xaar ci géew bi rek, jàmbaar. Yàggatul dara, nañu tëj ci biir géew bi.
Loolu moom jarul wax quoi. Maa ngi lay xaar ci géew ba moom, wax du yàqu la. Yàgg dañuy tëj barrière maag yow, te bu ma la nee puusoo da ngay puus. Arbitre bu soufflé la fa bàyyi.
Yow
Dama leen mënoo ma puus doo brique.
Maa la mën, maa la ëpp doole.
Ok.
Lu leer laa la wax.
Bu ñu yegg Bu ñu yegg dinaa la duma, dinaa la
Biir doole la. Dama lay dóor ba nga set. Maa la wax, lu leer laa la wax. Yaa ngi rëy laa bi di wax rek moo Waaw, ba jour si maa lay xaar.
Doo puus, doo. Duma, dinaa la.
Dinaa la mënoo xeex.
Xoolal, bu suur baa na nga taxaw.
Waaw.
Billaahi wallaahi, bu suur baa na nga taxaw jéem a fay.
Yow ku la mën a ëpp la doole sax mënuma posé lu muy posé.
Waaw, d'accord. Le jour si na nga taxaw.
Mu fi toog.
Na nga taxaw, na nga taxaw.
Yow suba ngay xam.
Buy taxaw may koy duma. Daw. Taxaw di tas ay ngem, di laaj ay ndox, noo jeer. Bien sûr. Non, ñun dañu travail lu bëree bëri, ñëw taxaw di la xaar, taxaw di tas ngem, di laaj ay ndox, non. Le frise. Loolu jeex.
Nga ni wax ko ci micro bi.
C'est moi, na taxaw. Loolu laa koy ñaan. Yar yar jeeg di daw di laaj ay ndox, di tas ay ngem, di jël temps, loolu jeex na. Na taxaw. Loolu laa koy ñaan rek bu benn bàyyi, incha Allah. Loolu moo koy wax.
Mooy Eumeu Sène bi war nga ko gis muy daw.
Moom nee na moo ëpp doole.
Loolu la.
Kii bu la nee moo ëpp Tapha Tine doole, est-ce que war nga ko gëm yow?
Man kay Man kay gaw ma dara, waxtaan leen.
Non, waroo ko sax a gëm. Exactement.
Am wuyu. Tachi bi wuyu.
Góor du bëri wax, jàmbaar. Man kay wax ji bari naa ci. Nañ xaar jour si rek. Am benn
Waaw, bu suuf suba nga daanu rek. Arbitre bu soufflé la fa bàyyi nga daanu ah.
Waa ji yàlla kobale njawee ne ngom.
Nga ne yàlla ko ba.
Ma ne yàlla kobale ah jogee ngom.
Day soob.
Day soob rek, yëpp ay taasu la yu kenn xamul, mais day soob. Le suuf na taxaw, ma duma ko daan ko, incha Allah, c'est tout, amul leneen.
Kon joge ko jamal njomare nanga nganyir gini ay e ande fodo ana wasare.
Père nee na ma taxawal ci digg bi. Père, loolu wóorul.
Mais Lamine, Lamine, man dama am lu ma bëggoon laaj.
Waaw.
Dafa mel ni Eumeu Sène da doon nelaw, yeewu.
Yeewu na.
Eumeu, lan moo lay yee ba nga jóg ba aalu nii? Lu la Tapha Tine wën la wala lu la Tapha Tine def la?
Mais Da ngaa dem, dégg nga leen Eumeu Sène wax?
Loolu rek laay laaj. Déedéet.
Nee na moo ko ëpp doole. Nee na da koy dóor ba mu sedd.
Dóor ba mu
sedd sedd.
Bu taxawee ma jàngal ko bëre, bu taxawee ma jàngal ko boxe. Tas c'est kenn waxul lool.
Bu taxawee nga jàngal ko bëre.
Maa ko dàq bëre, maa ko gën a assuré bëre. Bëre spectacle lay def. Man bëre bu wér te wóor laa yor, wax naa la ko, du ñu benn. Voilà, te lu wér laa koy tegal, jàpp ko daan ko, incha Allah.
Eumeu.
Jàmbaar, man aaru bëre, aaru xare dama ko maîtriser, aaru xare.
Maanaam aaru xare.
Aaru bëre, aaru Aaru bëre, aaru xare.
Maanaam siru. Waaw.
Dama ko maîtriser.
Bu suur ba taxawal, xoolal, bu suur ba bul teelal la taxaw, bul arrière, bul def dara, loolu rek laa lay ñaan, dégg nga?
Yow loolu da ngay yàq sa wax rek, jarul wax.
Non, taxawal, loolu laa lay ñaan, man loolu laa lay ñaan, bu suur ba taxawal. Du leer na, c'est bon.
Nga ne en tout cas l'heure est grave. En tout cas lii xeeñ, Babacar, mooy combat jànq bi ñu doon wax. Ñoom ñaar xiifante nañu, ñoom ñaar nattante nañu ci taxawaay, nattante nañu ci doole. Mais dama bëgg caméraman yi ñu zoomé ni Eumeu Sène di ñaqee ak ni Tapha Tine di ñaqee. Kon kenn ku ci nekk tey am na foo teg combat bi. Lan ngay wax waa Pikine ak ñi la sopp, Eumeu Sène?
Waaw, di nuyu waa Pikine yëpp, lu may wax rek, di nuyu waa Maka Diagne, waa Boghal, di nuyu waa sama mbokk séeréer yi ak sama mbokk joolaa yi, di nuyu waa Mbao bu baax a baax a baax, di nuyu tamit aussi ñu may jàppale ci combat bi yëpp, ku ci mel ni Khady Traza, ñu ngi koy nuyu, di nuyu docteur Macoumba Diouf, waa Lat Mbengue ñëpp, waa Algros tamit ñu ngi leen di nuyu, di woo tamit aussi waa Gambie, fan ci club Gambie yëpp ñu ngi leen di woo, Ibou Jimbo tamit, Ibrahima Diop Kajoor, combat yi soog production, combat yi soog combat la. Di woo aussi waa Pikine, rawatina maire Ablaye Timbo, di woo Thierno Ndom, di woo Isaaxa, di woo Lat Diop.
Le ministre.
Le ministre Merci, ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax a baax.
et le parrain.
Di nuyu ñëpp daal, ku ci nekk turam ak santam. Waaw la tamit aussi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit Pape Mor Sidi
Ok, Tafa.
Waaw, di sant Bawol Bawol yi rek, di leen woo ci bés bi, di nuyu waa Refane, di nuyu aussi suma quartier ba, waa Louga, waa Altéri, waa Louga Série yëpp, maa ngi leen di woo ci bés bi. Di woo aussi sama ñaari maire yi, muy monsieur le maire Djibi Thiaw, monsieur le maire Ahmed Dieye, xam nga Daouda Tine, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, xam nga Ablaye Tine Khombole, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, xam nga ñoom jàpp ci bés bi comme jàpp nañu doon def, ñoom Assane Ndiaye, ñoom Bada Dione, xam nga Daouda et tout, xam nga Moussa Diouf aussi maa ngi lay nuyu, yow yaay suma artiste.
Oh.
Di woo Bawol Bawol yi yëpp nag, borom Bambey El Hadj Dia aussi maa ngi koy woo, voilà. Di woo monsieur le ministre bu bees bi, Lat Diop aussi.
Lat Diop.
Ministre, ñëw jàpp ci bés bi rek comme dab quoi. Voilà, di siyaare ñëpp, di bëgg ñëpp, xam nga, di woo mbokk yëpp daal, suñu mbokk séeréer yi, Bawol Bawol yëpp ñëw jàpp ci, incha Allah rabbi, ñëw daan waa ji dem suñu yoon.
Père Mansour Diop tamit maa ngi koy nuyu bu baax, vraiment kuy sonn ci man la. Père, gis naa jàppale bu baax. Père Bourkhane, ñu ngi lay nuyu bu baax. Max amuñu seen fay, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax.
Mbëri ndaw yi.
Di nuyu tamit waa Bawol bu baax.
Ok, mbëri ndaw yi dañu bëgg ñëw ñuy fii. Présentation bi Alaaji Thierno Ndiaye la woon. Présentation bi Alaaji Thierno Ndiaye la woon. Buur Guewel, Fadam Dou, Lamine Seck, Babacar, Fatma Dia, Modou Anta, Baye Balla Mbuub ak sama doom ki nga xamante ni moom mooy Maodo Mbaye Garmi. Lii nag mbokk yi, dimanche lay am, 12 novembre, ci arène nationale, drapeau ministre des sports, responsable politique à Guédiawaye. Lat.